Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñu ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bi di Sama Xalaat. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttale ñu ngi fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye ci programme boo xam ne mi ngi tudd Plante de la semaine. Plante de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine professeur dina ñëw am benn gàncax guy sax ci réew mi wala garab guy sax ci réew mi, mu ñëw waxal ñu garab googu, maanaam ban njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram wala waa ci wàllum dund de manière générale. Léeg-léeg sax ñu tarxiis dem ba ci wàllum économie.
Waaw.
Waaw, parce que garab gi ñu jël tey, xëy na deuxième partie bi day ñëw ci tubercule bi. Du ñàkk danañ glisser dem ci wàllum économie, ban njariñ la si war a mën a am. Muy garab yi nga xam ne mooy garabu ñaam bi, plante bi nga xam mooy ñaam bi, moom lañ bëgg a waxtaane tey ci ay xobam ak ay bantam, ban njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre ci sama chaîne bi nga xam ne mooy Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ñëwaat ci garab bu bëri njëriñ muy ñaam bi. Ni ma koy faral di waxee toujours rek, comme ni nga koy wax, yaa koy faral di wax sax, garab yi moom yëpp am njëriñ.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la de.
Yenn saa yi nga wax benn garab, soo paree émission sax nit ñi ne la xamuñu ci woon loolu lépp. Donc parce que am na ñoo xam ne sax ñoom tey ñaam bi sax mosuñu koo gis, xam naa boo moytuwul.
Garab bi, waaw.
Garab bi
Waaw, doom yi rek lañ si xam ci boolu ceebu jën.
Waaw, ceeb bi rek.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Waaw, àddina moo tëddee noonu quoi. Am na ñoo xam ne boo ne woon lii mooy garabu ñaam bi, duñ ko xam quoi.
Da leen di jaaxal.
Surtout xale yi, waaw, surtout ñu dëkk Dakar. Donc yooyu na yooyu yëpp nag day am.
Dëgg la.
Donc ñaam bi nag, Pape, dafa bëri ay njëriñ. Surtout xob yi.
Waaw.
Waaw, xob yi, bant bi, reen bi, ainsi de suite, yëpp bëri ay njëriñ. Parce que xob yi day faj.
Waaw.
Te li muy faj dafa bëri. Li mu mën a faj dafa bëri bëri.
Xobu ñaam bi.
Xobu ñaam bi. Te boo xoolee sax dañ koy togg. Maanaam nit ñi ñu ngi koy togg di ko def sauce.
Xob yi.
Xob yi, waaw. Surtout làkkat yi. Def naa am na plate bu ñuy wax nan. Nga xam dañuy jël ñànkatang bi togg ko, jël
xobu ñaam bi def.
Waaw, togg ko, def ko sauce, def ko ci kaw. Teg ko ci kaw.
Ok.
Suñu kër sax yenn saa ñu togg, du ñu làkkat sax, yenn saa ñu togg ko.
Waaw.
Am na tur daal, damay fàtte tur bi. Bu ko defee yooyu yëpp da ci dafa baax parce que dafa am Waaw, dafa Non, dafa baax.
Waaw, yooyu daa baax nag. dafay plat ci yooyu baax na. Waaw.
C'est que boo seetloo, Pape, li tax làkkat yi gën ñu wér, parce que foofu la.
Dëgg la.
Ñoom dañu utiliser xob yi ak plante yi.
Waaw, surtout Casamance.
Surtout Casamance.
Waaw, ñoom moom.
Tey da ngay gis ni xobu ñaam bi, nga gis ni kii bi nu mu tuddati, xobi bisaab yi.
Waaw.
Ci bëjëg lu bari. Ngay gis ni gombo bi. Xam nga.
Waaw, kanja.
Kanja bi. Gis nga yooyu, ñoom loolu la ñu gën a faral def seen ñànk tàng. Léegi dégg boo desee foofu am na ñaari apport. Benn bi mooy bi ci njëkk mooy que ni yooyu dafa am vitamine. Comprendre?
Effectivement.
Am vitamine yu bari, riche. Bi ci des mooy diw bi du bari par rapport ñun ceebu jën bi nga xamante ni li ñuy consommé ci diwlin Day bari.
day na waar.
Donc gis nga.
Waaw.
Moo tax toujours làkkat yi di ñu gën a wér, di ñu gën a dëgër.
Waaw, boo leen gënee neex lekk tam ñu gën la baax lekk.
Waaw kay.
Ak Casamance moom.
Waaw kay.
Bu leen gën a neex lekk tamit, ñu gën laa baax le lekk.
Waaw kay. Te ñoo lay gën a wér tamit.
Waaw.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Loolooy réalité.
Bu ko defee nag, xobu ñaam yooyu dafa bëri lu mu mën a faj. Maanaam tey dina ñëw ci par benn benn, mais dina ñëw wax na ne ay problème digestion, problème mu constipation ou bien jaare, problème mu rhumatisme bi ñu doon waxee sànq, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni moom mën na xobu ñaam bi Mën na ci dara.
Xobu ñaam bi mën na si dara.
Am na li ñuy wax feebar bi ñuy wax exemple kwashiorkor. Mooy ñi nga xamante xale yu xiiban yi.
Kwashiorkor.
Ñu ko dégg na xanaa.
Jamonoy école primaire.
École, waaw, mi ngi noonu.
Allahu akbar.
Parce que xobu ñaam bi dafa riche en protéine. Léegi protéine boobu nag dafa baax ci ñi amee kwashiorkor. Comprendre?
Waaw.
Léegi nag xam nga ñi amee kwashiorkor dañuy xiibon.
Xiibon gu jéggi dayoo sax.
Gu jéggi dayoo. Waaw, léegi nag bu ko defee ñoom xobu ñaam bi yooyu day baax si ñoom. Donc loolu baax na si ñoom. Donc feebar yu bari mën na ko faj. Jigéen ñi nga xamante ne dañu tollu diggante, nga xam dañu nekk jigéenu wérul.
Waaw.
Parfois dañ leen di tere garabu olof, exemple.
Waaw.
Ñu ko xamee xobu ñaam bi moom baax na si ñoom. Xobu ñaam bi baax na si ñoom parce que dafa riche en fer, Ñu koy consommer lu bari parce que dafa riche en fer.
ñu koy consommer lu bari.
Dafa am fer te jigéen bu tolloo diggante, bépp produit bu am fer rek Da koy soxla parce que accouchement bi mooy tax foofu lay amee effet, parce que fa la ñu bëggee buy accoucher du sonn.
Da koy soxla.
Donc moo tax boo demee hôpital, seen gynécologue yi di leen bindal lu am fer.
Waaw, garabu fer Comprimé.
wala ñu di leen bindal ay fer ñu koy naan. Comprimé.
Léegi nag, de ce fait que booy jël léegi xobu ñàmbi yooyu, moom dafa riche en fer. Am na yeneen produit yu riche en fer sax, mais comme que defaguñ ci vidéo, buñ ci defee, buñ ñëwaatee aussi dinañ ko expliquer waat. Donc am na en fer. Donc bu fekkee ñi nga xam dañoo am fièvre, am ni seen yaram day tàng, moom it xobu ñàmbi yi parfois mën na Da koy dindi.
Da koy dindi.
Mais xam nga Pape, tubaab fi mu ñu rawee mooy problème mu toujours conservation ak transformation. Tubaab foofu rek la ñu rawee, mais du ci xam-xam bi. Exemple tey, xobu ñàmbi bii ngi tey, soo jëloon xob yi nga def ko jus, maanaam nga broyer ko, nal ko, xaw ma nal lañ koy wax, pressé ko ba nga xamante ni Waaw.
Waaw. Waaw, nal ko, am na. Am na.
Nga
Mooy comme yi ñuy def gerte gi.
Gerte.
Ko nal di génnee diwlin.
Waaw Kay. Léegi boo ko Segal noonu, boo ko defee noonu ba mu dem nekk jus, ndox moom di génn noonu ci génnee direct ci bi.
Segal. Ci xob
Nga boole ko kii aloe vera. Kii aloe vera, ndoxu aloe vera boobu.
Waaw.
Xam nga aloe vera genre kii.
Moom it ndox bu bari la am.
Ndox bu bari la am. Ñaari ndox yooyu nga Jaxase leen.
boole.
Góom boo ko diw wala dagg-dagg, da koy rak rapidement, da koy soigner.
Xoolal loolu.
Blessure bu mu mënti doon, da koy soigner. Waaw.
Est-ce que
Blessure bu mu mënti doon, da koy soigner, da koy fattal da mu wér.
Xoolal loolu.
Mais bu doon tubaab ndax da koy exploiter.
Waaw, fexe ba koy def ci ay pommade wala ay affaire.
Waaw Kay, mu ngi noonu, waaw. Mais ñun même bu fekkoon da ci am quantité bu ndaw sax, mën na la ko jaayee lu cher.
Waaw, ah bien sûr. Garab bu gaaw ci góom kay.
Waaw.
Pharmacie boo demee di jënd gis nga, voilà.
Mi ngi noonu. Donc bu ko defee, foofu la ñu tubaab bi rawee. Mais tey boo amoon loolu, am aloe vera bi, mélange leen. Tout ce qui est blessure wala muy góom, muy plaie, wala muy lakk-lakk. Dem ba ci lakk-lakk.
Ba ci lakk.
Yëpp da koy soigner.
Ndoxu xobu ñàmbi ak ndoxu aloe vera.
Aloe vera. Nga Jaay, nga boole leen.
Nga boole leen. Macha Allah.
Gis nga.
Loolu.
Donc bu ko defee dafa bëri yoo xamante ni bëri bëri na ci. Su fekkee koo xamante ni bëri day lëndëm parfois, nga am problème mu vision. Su amee xobu ñàmbi, soit mën na ko baxal, boole ci laaj.
Waaw.
Laaj.
Laaj.
Waaw, su fekkee nag koo xam ni amul tension, tension bi yéegul, mën na ci def tuuti xorom. Mais su fekkee nag da nga amee tension, moom bu ci def xorom, parce que tension moom xorom àndul.
Bëggul xorom.
Bëggul xorom. Léegi nga di ko consommer loolu, nga di ko def sa jus wala di ko naan, ngi dem ba sa bët yi day leer.
Day leer.
Day leer.
Xobu ñam bi ak laaj.
Ak laaj, waaw, mooy laaj bi ñuy jël nii rek. Donc bu ko defee loolu da Baax.
Nga baxal.
Bu fekkee ko amee jaare, exemple mooy biir buy daw.
Waaw, jaare.
Jaare. Tey exemple bu fekkoon na nga jël, am na yenn feebar yu fi amoon yu mel noonu, mënoon nañ ko ci expérimentiser. Mooy que ni xobu ñàmbi bi, boo ci amee lu mat ay 10 feuilles, baxal ko ci litre ndox. Bon, infusion quoi. Ci litre ndox di ko naan. Jaare bi dafay arrêté.
D'accord, jaare. Comme genre Ebola yu fi xam Illusion.
Waaw, Ebola, genre yooyu laa lay wax. Waaw kay, yooyu laa lay wax, genre Ebola yooyu. Mais c'est que boo demee Inde, ñoom genre feebar yu mel noonu, yooyu lañ koy faje. Ñoom ay épidémie bu amee yooyu, ñoom yooyu lañ koy faje. Mais ñun suñu problème mu infériorité ak xeeb suñu bopp.
Léegi ñoom ñu Foor lañ nag ci defar ay médicaments, xaw ma ndax yaa ngi koy seetlu loolu.
Non, mais yëpp ñoom plante lañ koy defaree.
Pharmacie yi léegi.
Waaw.
Garab yu bëri boo jëndee léegi da ngay gis ni dafa la Inde.
Inde.
Surtout sirop.
Sirop.
Seetlu naa loolu man.
Te ñoom yëpp plante la ñuy defaree en général.
Waaw, seetlu naa loolu.
Ñoom ñoo dàq faj ci monde bi actuellement.
Voilà.
Mais plante la ñuy fajee.
Plante, waaw.
Mais ñun nag Afrique, africain, ñun ñoo am li gën a riche ba pare sànni ko ca mbalit.
Topp, voilà.
Waaw.
Produit chimique yi.
Topp produit chimique yi. Donc loolu mooy problème bi. Donc bu ko defee, su fekkee li ñu doon wax sànq, mooy arthrite bi, arthrose.
Arthrose, waaw.
Waaw, moom it bu fekkee da nga am ñaam bi, même kii bi nu mu tuddati?
Feuille.
Pas feuille bi, tige bi nu mu tuddati?
Bant bi.
Bant bi noonu.
Waaw.
Nga am bant bi, boole ko xob yi, baxal ko, segg ko, di ko naan moom it.
Di ko naan.
Di ko naan, day dem ba wàccee kii.
Arthrose.
Arthrose.
D'accord.
Am na benn étude bu ma gis nag, c'est pas avéré, bu wax ni c'est la meilleure, xobu ñaam, c'est la meilleure des pour AVC.
Waaw, baax na ci AVC.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Mais nag Expérimenté guñ ko.
Mais expérimenté woo quoi.
Mais pour wane ni yooyu tamit dañ ko war di mën a Waaw.
Ay piste de réflexion la kon. Voilà.
Donc yooyu dañ ko war a mën a expérimenté. Mais gis naa ñoo xamante ni peut-être xëy na ci deuxième partie bi sax ci la ñuy ñëw ci bu ñëwee Tubercule Ci ñàmbi bi ci boppam.
Waaw, ci tubercule bi. Ñàmbe bi ci boppam.
Mais bu ñëwee ci kii bi, nu mu tuddati bi, Xob yi.
Xob yi, waaw.
Dañuy gis ni yooyu yëpp daf koy mën a faj, muy rhumatisme, muy ulcère bi, même ulcère d'estomac. Ni ci tubercule bi mel noonu la ci mel moom it. Ci xob Waaw, donc gis nga kon ñaam bi tey ñu bëri, c'est que nag seulement dafa xaw a toxique ci benn côté.
Ci xob yi. Ah, ci plante xob yi.
Xob yi ñaam bi Xaw na toxique tuuti, waaw. Moo tax am na yenn, surtout ci am na ci yenn Variété yoo xam ni jur gu ko lekk sax mën nga kii.
variété. Waaw, loolu mos naa ko dégg. Mos naa dégg ñu ne am na xobu ñàmbi yoo xam ni xar yi bu ñu ko lekkee dañuy dee.
Waaw kay. Dañuy dee.
Loolu mos naa ko dégg.
Donc gis nga moo tax dafa xaw a.
Waaw, mais daf ay variété la quoi, du ñàmbi yëpp.
Du ñaam bi yëpp, waaw. Dafa am ay toxicité, mais nag en général boo leen xa yëpp ñoo nuroo presque. Parce que ñaam variété dañoo.
Waaw, ñi si liggéey peut-être ñooy xam variété yi.
Waaw, ñi ci liggéey sax ñu bëri mën nañu ko bañ a xàmmee parce que dañu jàpp ne ñaam bi ñaam bi la rek, mais am na ay variété.
Am na ay variété, si.
Waaw, même bu ci togg bi sax ñiy togg jigéen ñi sax war nañoo.
Waaw, na ñàmbi yoo xam day wex. Am yoo xam day neex.
Waaw kay.
Am yoo xam day gaaw a ñor. Am yoo xam da ngay baxal ba sonn mu ne
sonn mu nekk yàq.
Bari na, am na ay variété.
Ñun maam fàttali bi ñu nekkee Pire, gis nga ñaam bi Pire baa ngi nii. Romb Pire rek xam nga ni Pire moom ñaam bi ju neex la mos di am moom.
Waaw, day gaaw a ñor.
Day gaaw a ñor te day neex. Donc boo fa rombee sax ci garage bi gis la ñaam bi Pire yaa ngi nii, jaaykatu ñaam yi quoi. Ñaam bi Pire baa ngi.
Dañ koy teg tali bi.
Waaw, wala nga gis ku lekk ba naan xanaa bii ñaam bi Pire la. C'est-à-dire day neex, day ñor, Donc loolu moo koy indi.
day ñor, c'est vrai.
Donc pour wàlla ni bëri na loo xamante ni Pape da koy faj. Moom xobu ñaam bi. Même digestion bi nga leen wax sànq ak constipation. Bu fekkente ni tey nit ki bu lekkee mu gaaw a du gaaw a rees.
Waaw, day seere lu bari.
Day seere lu bari. Donc gis nga xobu ñaam bi yooyu tamit baax na ci.
Baax na Nu mu koy utiliser?
ci. Gis nga.
Mooy wala day baxal naan wala da koy lekk rek?
Non, dañ koy baxal naan.
Day D'accord.
koy baxal naan. Lekk bi moom lu ci bëri mooy ñiy togg en général.
Waaw, ñiy togg.
Ñu koy togg def
Am na sauce bu ñu koy def wala ñànkatang sa croix.
Ñànk, waaw, dañuy def ñànkatang, jël def ko sauce noonu, teg ko ci kaw. Man ma fàtte Tur bi quoi, mais naa suñu kër dañ koy togg lu bari sax.
tur bi.
Donc dañ koy togg lu bari. Bu fekkente ne ñi nga xam ne dañoo amee appétit aussi, dañoo bëgg appétit. Nga xamante ni parfois am ñoo xam ne naan la duñu bon duñu am.
Dañuy ñoo xam dañuy perte appétit quoi.
Dañuy perte appétit.
Waaw.
Donc tamit bu ñu amee xob bi, def ko infusion di naan ndox bi. Tamit bu yàggee dañ dem ba dañuy lekk lu bari quoi. Donc pour wala ni plante boo xam ne ñun est-ce que liñ koy utiliser bariwul.
Fii de yaa naa bay gi moom li ci ëpp ñaam doomu ñaam tubercule bi la quoi.
Foofu laa waxee waa.
Voilà, xëy na xob yi am na comme li nga wax. Mel ne Casamance ak yooyu, peut-être ñoom comme dañ ko def ay plat yi ñu ciy togg. Ñoom ñoo koy gën a utiliser.
Mais boo demoon fu mel ni Mali nag, il paraît que ñoom defe Dañ koy togg lu bari moom.
Ay Mali yooyu, waaw. Dañ koy utiliser, waaw, xob bi.
Waaw, dañ koy togg lu
Waaw, parce que léeg-léeg nga romb ci marché yi gis ñu kii ko fa ñu koy daggate yooyu.
Waaw, dañ koy jaay, defe naa dañ koy jaay.
Comme ni ñuy def bisaab.
Dañ koy jaay noonu, léegi dañ koy jaay pour ñu bëgg a togg seen kii yi.
Te xanaa lu bisaab war a mën war na ko sore wuñu quoi. Moom
Sore wuñu de, waaw, sore.
Loolu jar a expérimenté la.
Sore wuñu de, sore wuñu.
Dëgg la.
Lu baax la, moo tax it lakkat yi toujours di wér, parce que boo ko booleeg bisaab bee gis nga. Te day nekk yoo xamante ne kenn du ko togg ba mu ñor daanaka. Pour vitamine bi am di dee.
Li ci nekk yëpp da nga koy mën a Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu leer na.
Da ko mën a récupérer.
Waaw, kon xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg.
Waaw, bu ko defee rek xam naa ñu waxaat nit ñi ñu gën ko fonk rek. Pour wane ni xobi ñaambee ngoog rek. Donc am na lépp daal.
Waaw. Kon baax na, kon professeur, xam naa am na solo, macha Allah, ñu ngi lay remercier foofu baax a baax. Parce que dina tax tam ku gis garabu ñam bi waaw gën ko gën a fonk.
Waay, waaw.
Parce que léeg-léeg booy dem côté Mboro yeeg diggante Tivaouane, zone boobu comme Pire, côté yi ngay wax noonu, da nga fay gis ay toolu ñambi yu bari bari. Nawet bi di jeex rek gars yi commencé samp ñambi bàyyi waa jëm déwén.
Samp Jëwén déwén.
Voilà, après bu du am na fu mu egg tool ñambi day rafet, macha Allah, après voilà. Léegi mu nekk nag nekkul du ñambi bi rek, sama classe moom ñun ñambi bi rek.
Ñambi bi rek la ñuy xalaat.
Voilà, mais garab gi nekkati yoo garab gi tamit li ñambi bi amee solo la amee solo.
garab gi Noonu la amee solo.
Voilà, loolu jar naa xam. Xam naa kon deuxième partie bi nag dañ ñëw moom ci ñambi bi ci boppam, ñambi bi ñuy togg, tubercule bi. Waaw, moom la ñuy ñëwaat ci beneen vidéo bi di ñëw, nga xam ni moom mooy nekk légume de la semaine, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Kon professeur, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf Pape, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre rek, di wax lépp lu ci dëng rek ñu xam ne man la, lu ci jub tamit ñu xam ne Yàlla la. Ñaan Yàlla lu ñu fi joxe tamit mu Yàlla def ci barke.
Amiin.
Ba ku ko jëfandikoo rek gis ci lu ëpp lu am sa njort.
Amiin.
Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.